Bintou, ça va?
Ça va bien.
Noo def?
Maa ngi fi, maa ngi Bu baax nii, waaw, nii lañ def si suñu xarit.
Nii nga def? Fallou jël Tey jii ban yëg-yëg ngay am tey?
Dama kontaan depuis jour bi ma wax ni que jàpp nañ date, sama xol dafa sedd. Depuis boobu dama mel ni dama am beneen leneen lu ma yëg daal. Dama kontaan trop parce que ndaxte dafa nekk nit ku baax koo xamante ne mënuma wax sax ay qualité am. Su ma ko doon wax, du ma xam sax man lan ban qualité laay jël pour ndaxte. Ndaxte elle est toujours là pour tout le monde nag, tout le monde, bàyyiwul kenn.
Kontaan rek, gisoo dama ko gis rek yuuxu, j'étais trop émue et tout ça, parce que xam nga ba pare mu doon dara lu ñu bett aussi. Donc depuis lors wax nañu ko, ñu ngi waajal, mais ba tey il fallait que je la voie mu toog pour que ma gëm ne vraiment sama xarit moom la ñuy takk tey. Donc c'est le plus beau jour de sa vie, ñu ñëw accompagner ko, nekk ak moom.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci Ndaxte?
Ndaxte, en tout cas, sachez que c'est une personne RAS. Loolu daal xam naa ne mën naa ko wax ci moom, rien à dire, rien à dire. Et je sais que seede bi, ce sera unanime, tout le monde même seede bi, ndaxte cool na, free na, reetaan kafoore. Man moom may reetaanloo tout le temps, baax, il est tout le temps là pour tout le monde, c'est-à-dire que c'est une personne altruiste quoi. Ndaxte zéro faute.
Noonu la demee.
Mais Bintou, kañ lay sëy moom?
Man nañ xaar ba ci kanam rek.
Lu tax ngay xaar ba ci kanam?
Jaraguma.
Jaragu.
Jar naa, jaraguma.
Est-ce que yow yaa daal?
Kanam, waaw, nañ xaar ba ci kanam daal, nañ xaar ba ci kanam.
Bëgg a kii ba ci kanam.
Waaw.
Mais tey jii ban conseil?
Ubbi na baal bi rek, xam naa après ñu ci toog.
Ban conseil ngay jox en tant que star tey jii muy?
Déjà moom nekk na koo xamante ne wàccee na boppam, moom méttiwul waxal wa. Déjà wàccee na boppam benn, donc li ci des moom xam na moom mooy kan en fait. Donc ñun du ñu am leneen loo xamante ne war nañ ko mën a wax à part ñu naan ko mu gën a góorgóorlu fi mu jàpp, mu bañ foo bàyyi, après mu gën a toog daal ci sëyam bi, mu gën a jàpp jëkkëram ji.
Mais nee nañ seen petit gaal dafa am ndam.
Amati nañ ndam sax lañ.
Amati ngeen ndam.
Waaw, dañoo amaat ndam instant bi nii. Yàgg nañoo am ndam, mais instant bi ndam bi dañoo amaat beneen ndam. Waaw, dañoo gën a kontaan.
Ok.
Merci.
Ah mais ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que xam nga depuis loolu yàgg nañ dégg lu ne, comme ni ma yàggee di ko wax, mais ñu ngi noppi rek. Te macha Allah, je pense que les personnes assez intelligentes bu ñu gisee xam nañ ni que ñu ngi tontu te waxuñu. La preuve, tey kenn ci ñun mu ngi nii toog na ba ñu may ko jëkkër. Et j'espère, je pense que su amoon nee na nu mu mel, peut-être kenn du ko xool ba di ko bëgg ba di ko jël tey pour jël ko def ko sa jabar, sa yaayu doom. Donc voilà, ñu ngi tontu te waxuñu, waaw.
Yow nag yaa ngi waaj wala dem?
Man non, ba ci kanam rek, baax na waa, merci.
Ah, dama kontaan ndaxte dafa nekk suñu mag ju baax, macha Allah. Mu nekk ak ñun ci kër gi, jàppee ñu kon raqam bu mu bokk ak ndey ak baay. Ah, mu nekk ku rafet jikko, barki Yàlla. Ñun ñii bañaluñu dara, lu ñu bëgg nii daf ñu koy jox. Billaahi, macha Allah, maa koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal sëyam bi Yàlla na ko jik.
Waaw, dafa leer, suma jigéen bu baax bi. Ci Nay nooy.
Borom day weex. Nay nooy.
Na gën a nooy tam. Est-ce que mbaa mi ngi nooy sa côté?
Waaw, mu ngi.
Dee ko nooyal, nooy gën nëgër de, nooy mais nooy rek, nooy nepp. Moom la ñëpp di wër.
Ah, tey ñu tase nag fi nga xamante ne nii mooy kër Ndaxte ci mariage am. Lan nga ñu wax ci Ndaxte?
Waaw, ndaxte nag sama jigéen la, ñu bokk aar bi, wax dëgg Yàlla, te dara ñaawul. En plus nag sama cousin jël ko, muy Madior Mbaye, waaw.
Ki ko jël sa cousin?
Sama cousin la, Alaaji Madior Mbaye ko jur, tubaarkàlla, Songa Mbaye baayam, waaye Madi Diop ko jur. Tubaarkàlla, ñu bokk askanu ngéwél nag. Wax dëgg Yàlla, mu bëgg ndaxte lool, respecté ndaxte lool, wax dëgg Yàlla, ndax fulaam ak faydaam, ndax ndaxte mënoon na ne artiste la, bokk ci xale yi tey, waaye déedéet. Fulaak fayda, toog réglé lañ ko xamee. Donc nag ci kàttanu Yàlla moo tax tey ñu ñëw, dana ñëw ci ñaari wàll. Moom sama jigéen la, ñu bokk aar, Mario di sama cousin, ñu bokk askanu ngéwél.
Sa jabar.
Loolu sama jabar àqan la tey, loolu rek may ni ma koy ñaan nag sëy bi barkeel ci barki Serigne Babacar.
Tey yaa yëngal.
Lu neex ma ci kanam léegi, bu nu mayee ba léegi ba fare rek ma yëngal comme na ma ko daan defee rek, ndax man la l'ambiance du peuple.
Xale yi.
Le griot VIP, man la xale yi bëgg, jéeg-jéeg ma bëgg, célibataire yi bëgg ma, xale yi bëgg ma, Sénégal bëgg ma, àddina bëgg ma.